Ñii di attaquer institution, ay nitam di attaquer institution. Xam nga li Ousmane Sonko wax, gii wax ko. Yow boo ko waxoon wala man moo ko, bala ñoo àggali. Bu ñuy génn fi ñuy jàpp. Fàtte ñu ci prison ba. Waaye ñee dara fekk leen si. Amuñu benn respect si Diomaye. Te man li ma gis nii ci muy xeeñ nii, Guy Marius moom, xam nga ne noonu ma jàpp ne genre opportuniste la. Moom lu mu wax dafa moom sensu ngelaw li lay xool. Fi mu ne nii, l'homme à abattre si ñoom mooy Bassirou Diomaye Faye. Léegi nag ñun seen màttante ak seen gajjante suñu yoon nekk si. Waaye quand ça touche quand même à l'état, tombeeg jamono ji nga xam ne réew maa ngi pëccëxoo, gannaaw xoolal Touba, ñu ngi nii ci.
Mais Aïssatou, loo baale point boobu noonu. Dama ko fàtte. Bon, Guy boo gisee mu ne dem, il vient préciser sa pensée. Lu mu wax? Dañoo complot Ousmane Sonko.
Waaw, loolu la wax.
Wala.
Waaw.
Mais kan mooy complot Ousmane Sonko? Na ko leeral. C'est que dafa bëgg moom qu'il aille jusqu'au bout de sa pensée léegi.
S'il ose.
Voilà, parce que Sonko, à ce que je sache, nee na moom moo tànn Diomaye.
Moo ko wax de.
Mais où est le problème? Moom ndax Diomaye lay wax ak? Est-ce que du la Diomaye lay wax ak?
Ah waaw, doon laaj na.
Waaye ñu xam.
Wax clairement.
Man li ma jàpp moom lay wax ak man.
Man tam loolu laa jàpp.
Mais dafa war a moom, comme nee na ku courageux la.
Waaw, am
courage de ses idées. Mu ne Diomaye lay wax ak carrément. Parce que moo fi complot Sonko? Du APR.
Déedéet.
Wala.
Du ñun ñii.
Parce que APR yorul décret buy fal Sonko.
Déedéet.
Du Thierno Alassane Sall.
Non, moom kay dafa moom kay.
Du Barthélémy Dias.
Kenn mais ba pare moom dégg nga sax mu ni carrément.
Oui.
Ñi ngi téléchargé beneen premier ministre bu yambare.
Ba pare, phrase boobu mu ne.
Phrase bu garaaw nga.
On veut un premier ministre rabougri.
Waaw.
Mais fii kii kan mooy nommé premier ministre rabougri?
Ah, Diomaye la.
Diomaye la.
Diomaye la.
Ok, bu ñu nommé premier ministre rabougri comme il le dit.
Ah.
Mais kon Diomaye kon lay prêter l'intention de nommer un premier ministre rabougri en remplacement de Sonko, wala loolu la bëgg a wax.
Exactement. Dëgg la, loolu la bëgg a wax.
Mais il n'a qu'à le dire.
Bu amee fit.
Léegi bu loolu la demee nag, kon tey la moo tax wàllu soppeeku la ñu war a poser question tey.
Ah waaw.
Parce que nee woon naa la kon keroog li ma la waxoon fii. Dégg nga. Bu fekkente ne moom Guy, dégg nga baax lu la Guy Marius wax. Moom bi nekk candidat, il voulait être un président de transition.
Waaw, pour 2 ans.
Après, est-ce que mën na deux
Un an la wax, dafa gars yi ñoo d'accord.
Waaw, après jox ko Loolu du coup d'état constitutionnel?
Jox ko Sonko. Bu lu rëy.
Wala.
Te moom sax foofu eggalewul, ndaxte foofu il a sous-entendu que sa proposition a été rejetée.
Waaw, non, xaaral rek ma ñëw. Non, affaire bi gën na complexe loolu. C'est-à-dire que xam nga wax ji lan la. Diomaye Faye actionnaire la ci Pastef.
Dëgg la.
Imagine affaire Adji Sarr bi mu taxawee. Birame Souleye Diop, ay Diomaye Faye, El Malick Ndiaye.
Doon wër ci plateau ya, waaw.
Barthélémy Dias démarqué wu. Khalifa Sall démarqué wu.
Dëgg la.
Ahmed Aïdara démarqué wu.
Dëgg la, dëgg la.
Wala ñi si démarqué après bëri na, xam nga. Am na ñu ko doon soutenir tey di wax le contraire.
Dëgg la, Dëgg la.
Mais bu doon contexte boobu la, nu muy demee bataille d'opinion bi?
Wax nga dëgg.
Maam bu lëg lekkee alom.
Na ko gërëmee.
Na ko gërëmee cooy.
Dëgg la.
Donte cooy bu pexeem juboon, la du jot ci alom. Mais il faut dire l'histoire comme elle est. Dafa am contexte boo xam ne moom moo permettre woon, yaa ngi dégg sax li xew-xew.
Dëgg la.
Mais encore une fois, moom dafa war a, bu ñuy xeex ci seen biir parti, nañ xeex ci seen biir parti.
Dëgg la.
Mais justement, bul ne ay corona, kon yow jotoo ak dara ay corona fii.
Corona kay ñoom la.
Yow fii kon jotoo ak dara ay corona.
Déedéet.
Mais du ay bouc émissaire. Da ngay ñemee li ngay wax.
Aha.
Parce que keroog dañoo fal waa kii nu mu tuddati, xam nga mooy seen double standard may wax. Waa ji nu mu tuddati, ki nekkoon fee, kii Ndiaye.
Kan?
Ki ñu nommé woon ñuy kaas.
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye. Bon, ñoom ñoo d'accord ci Samba Ndiaye, ànd ak moom campagne. Waaw, bu ñu gañee Samba Ndiaye, bu leen gënee ay diplôme, duñ ko nommé.
Dëgg dëgg.
Du polytechnicien la.
Waaw.
Di yéen a ko nangu ngeen xam nga man moo tax ñoom man ñi leen di topp, man parfois dafay jaaxle quoi. Yow gis nga Samba Ndiaye ci Macky la jógee effectivement. Bu Macky noonu xonk de mën a cuur, bu dee weex na mën a tàll, bu dee ñuul la mën a kooku ànd lépp ci Ànd ak Macky ba muy waaj a daanu, mu ne ànd du ma ànd ak yow xalangu.
Mu ñëw ànd ak yéen, oui.
Ngeen ànd ceeg moom ci loolu. Waaye léegi bu ñu koy nommé, ngeen ne kenn du ko nommé.
Ah.
Mais gis nga boobu tamit ñoom dañoo taxaw di fëgg seen dënn, mais bi Diomaye waxee, après dañoo dellu ginnaaw. Moo tax ma ne ñeme li ñuy def, da ngay ñeme li ngay def.
Amuñu fit nag.
C'est-à-dire que booy wax ak le président Diomaye, da nga naan Diomaye laay wax ak. Li ñu xam quoi. Et puis xam naa mooy sujet bi nga jëm après, parce que yaa ngi jëm ci li ñor Sénégalais yi nag. Parce que xar yaa ngi peñew, ginaar yaa ngi koomu, am na wax yu ko gëm gën fuuf. Ñi baal ak sax Sénégalais yi nekk ci yii nii. Waaw, ñu dugg nag ci problème réew mi dëgg-dëgg fondamentalement.
Waaw, xam nga yooyu. Problème réew mi moom.
Waaw.
Doo mënoo ci génnee justice.
Oui.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, justice moom, ce n'est pas pour rien ñu ériger ko au rang de pouvoir.
Oui.
Ndax justice mooy arbitre international, mooy arbitrer entre exécutif ak législatif yi, mais mooy arbitrer askan lëmm, parce que ñoom ñooy sunu dernier rempart. Ñu gis nag ne grand Thierno ne waa Pastef, à commencer par Ousmane, mësta bëgg justice. Ba mu nekkee ci opposition bi, ñoxor ñaay mu dóor leen ay bal. Yàgg na leen accusé de traité leen de corrompu, de lu ne yàq na leen ko. Bas mii moom, bu kenn fàtte ne songu justice ak moo tax mu def 11 mois de prison, ndax il avait dénoncé à l'époque la clochardisation de la magistrature, defe naa de la magistrature, ba dugg prison. Ñu ñëw nag jël nguur gi, usu moom daa ne ala accu, continuer rek di songu. Song yooyu nag tombé nag dëgg-dëgg ak ay revers yu bari yu mu am ci justice, te loolu yëpp nag moo ko yóbbee boppam, ndax bu toogoon këram ay jéegam di ko dàmp, tegul tànk Sweet Beauté.
Waaw.
Kon ah, mais yëpp moo tooñ boppam, c'est-à-dire moom du mere ku mu war a mere. Moom bu toogoon, wax dëgg fa Yàlla, usu.
Boulevard de la République bi jëm palais dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Waaw, tout droit.
Waaw, te foofu dëgg-dëgg boo kooku.
Ku mu tax a daal doo jàdd fenn.
Doo jàdd fenn, tout droit. Dem Danga foofu amul bañ na ko am sa doo daan.
Tout droit la. De amul doo daan, amul dara.
Amul doo daan la di tout droit. Mais moom usu moo jógee këram, bàyyi ñaari jeegam ñu jongama ba dee. Kenn ka sax dégg naa kinésithérapeute la. Mu jóge fa dem ci lonko ndaa ne wóolul ay loxo jeegam, loxoy aji la wóolu, xale bu ndaw boo xam ne amagul 21 ans. Mu dem ci loxo xale boobu, daal ne dafa feebar. Xale boobu ko aji saara ko wóolu, moom la wóolu jox ginnaawam, aji di ko dàmp. Ba mu demee foofu, gone nga génn, tuumaal ko ne ko yaa ma violé, yóbbu ko justice. Ñun ba tey dañuy rappeler, yóbbu ko justice, justice na ko yow sa nekk de yemoo ci viol, dangaa corrompre la jeunesse, yokkal ko ca lu gën a rëy. Ñu def ne fa la yem. Pendant que ñu ngi jooy yëfu Adji Sarr pareegunu, moom usu mu toog daal di conférence de presse, sosal Mame Mbaye Niang.
Oui, c'est ça.
Sosal ko, te sax danoo baax moo tax, waaye mënoon nañu beneen moo bul sosal, ndax bu doon moom danaan carrément ñun lañ fen. Moo waaye moom usu moo toog sosal Mame Mbaye Niang, ne ko dangaa sàcc 29 milliards, rapport baa Maa ngi rapport bi nii, exhibé téléphone am ba.
Maa ngi nii rapport. Waaw.
Mame Mbaye am fulla ba dee, yanu ko diri ko tribunal, demut benn yoon. Mu dem ñu dóor ko fa 6 mois, ne ko dangay fay 200 millions. Looloo ko teree dégg monsieur le président de la République, ndax nekkul candidat. Loolee tamit moo ko topp ba nii, ba nga xam ne fi mu ne, wax dëgg fa Yàlla, 2029 mi da koy dégg. Waaw, loolu nag ñun duñu ci dara, justice du ci dara, moo def, moo ko sombi, moo ko naan. Ba mu ñëwee dégg monsieur le premier ministre, foog ne premier ministre gi mu doon dina am ay passe droit, dina mën a nappaaje justice bu te booba kenn fàttewul leen lu ma wax tout le temps, usu benn noonu la am muy làmmiñam. Ba mu ne salaamaaleykum, ñu solo ko yëre premier ministre, kenn du ko fàtte, mu waax ba Grand Théâtre songu justice. Ñu ngi ñaanal encore une fois sunu papa Alaaji Badio Camara, le président Badio Camara, Yàlla na Yàlla sunu borom bi yeesal yërmandeem ci moom. Lam ko fa song ñëpp dégg nañ ko. Mu daal di ñu nekk na yooyu yoot na ba lijjanti la leen nu mu tëddee non-lieu boo xam ne nii kooku moom, kooku dañ ko def entre parenthèse di xaar ba après 2029. Non-lieu boo mu am foofaa, waxam di fii, waxam après 2029 la. Waaye nekkate dugalaat na dans la foulée rabat d'arrêt. Ba mu ko dugalee, toutes les chambres réunies de la Cour suprême, ay juges émérites yoo xam ne am na suñu bëri ñoo xam ne ñoom ñii ñoo leen nommé. Juge yooyu daal di xotti la mu dugaloon, ne ko yow doo dem, usu da ngay xaar, doo dem. Kon loolu yëpp nag bu mu amee, damay fàttali dong mu jóg nag yàq lu mel ne melaan justice, Ousmane Diagne mii, xam naa ne kenn gënu ko dëgër der. Yàq nañ ko fi lu ne, Oussou yàq na ko fi lu ne, xeetu humiliation bu ne humilier nañu Ousmane Diagne. Moom itam mu toog rek. Waaw, waaye itam Oussou tamit, Ousmane Diagne tam, bu kenn fàtte ne ñun ñii ñu wooyee kulu naa itam sonal nañu lool. Waaw, moom ak procureur Ibrahima Ndoye yàq yan nañu fi lu ne, yan nañu ko fi. Waaye juge Union des magistrats du Sénégal, nga xam ne dëgg-dëgg man damaa kontaan ci chimère mi ni mu demee. Ah, loolu de def ne daal 9 milliards d'investissement moom laa gis nii.
De dollars quoi.
Waaw, de dollars, waaw, 9 milliards de dollars.
Mais loolu comment ça fait? Loolu nu mënee nekk?
Ah, man de jommi naa, mais xam nga ci ñu da ngaa ñaan.
Aïssatou.
Waaw.
Dama la bàyyi ba fin émission bi quoi.
Ah.
Dafa am suñu benn papa, le commissaire Sadio.
Waaw.
Rôle bi muy def na ko bàyyi.
Gis naa ko léegi mu naan muy sàkku.
Voilà, parce que commissaire Sadio.
Kooku dafa bëgg buzz.
Non, il faut ñu mel nii.
Gis naa ko léegi muy sàkku ñu jàpp.
Il faut ñu mel nii. Kenn commissaire Sadio fii kenn ragalu fi. Yaa may dégg, est-ce que?
Yëgul lu xew.
Voilà, kenn ragalu fi fii, nit ñi dañuy wax seen xalaat.
Commissaire Sadio
voilà, léegi nag xam nga luy nii, yow nga ne yaay le maître des zones.
Waaw.
Mënu leen dara ci doomu aadama yi.
Moom tàmm na lii de, commissaire Sadio mii.
Non, gis naa ko.
Tàmm na ko de, tàmm na ko. Xam naa moom est na may ñu ko dara sax.
Dafa am ñoo xam ne dañoo mere.
Moom ñu ko la ba ñu ko dara.
Dafa am ñoo xam ne seen xol mënul sedd.
Bilaay.
Parce que dafa am lu ñu bëggoon ci Macky Sall. Il faut Sénégalais yi xam loolu.
Waaw.
Dafa am ay cër yu ñu doon bëgg ci Macky Sall. Amuñu ko. Seen xol vinaigre di ci am. Yaa may dégg que?
Voilà.
Xoolal fii réew mi, yaa may dégg sa tapet nekku fii. Yow commissaire de police nga. Dama xool fii seen xool ñen ñooy tapet fii ci réew mi. Ak nañu may nit ñi jàmm, mais xam nga lii dafa ñaaw, magum jëmm.
Magum jëmm ne paa Léegi nga am 150 ans.
boo xëyee pour wut promotion. Naa ay nañ jàpp diw.
Chaque jour.
Diw. Mais commissaire Sadio, yow gisoo ñu ànd ak Pastef?
Déedéet, gisu ko.
Man c'est un vieux boo xam ne en je lui fais beaucoup de respect.
C'est dommage hein.
Man dama ko respecté woon loolu. Et ba tey dama koy respecté.
Man moo tax duma tudd turam. Man waaw, man Dama du tudd Waaw, paa bi moom Xam nga ñu ko nommé est-ce que nommé ñu benn PCA yi ñàkk fayda yooyu?
Mais franchement, non, ñii ñu mel nii dafa baax. nit ñi démasqué leen. Mais c'est quoi ça?
Waaw, PCA yi PCA yi ñàkk fayda yooyu dañ ko nommé, waaw, yooyu.
xam nga kii Macky Sall du leen mun ne xool, dañoo wut ba sonn ci Macky Sall. Moo tax xam nga.
Taxawaal ba sonn. Fu ñu jaar Moom bi daal ko grand bàyyi ko fa mu dem, dafa ne procureur day toog di ko déglu, moom naa dama jàpp kii, dama jàpp kii.
Seen xol. Non, xam nga c'est que De démasquer.
ñàkk fayda bu bëree. Waaw, paa yi ñàkk fayda rek, waaw, mooy paa yi perte yooyu, xam nga ne perte ak ñàkk fayda weesu.
Nekk nit ñi di wax seen xalaat.
ñàkk fayda wéree na.
Nit ñi dañuy wax seen xalaat ba géej gi.
Waaw.
Waaw yow.
Moom de gaw ma ne raaya.
Et puis bi mu koy def après ci lañ ko nommé.
Ah, mais loolu
la nekkee ci Facebook, gis ngeen diw li mu wax ngeen commissaire, nit ñi dañuy wax soo demoon paay.
Commissaire ba baax, commissaire, nit ñi ragal ñu prison.
Ndax li ngay mag.
Dañuy wax, mais rusa sa bopp nag.
Voilà, mais
waaw, da nga war a sóoral sa bopp. Waaw, da nga am tuuti personnalité.
Ndax commissaire bi nga nekk quoi, xam nga
da nga war a am tuuti personnalité, am tuuti jom.
Mais xam nga dafa ne borom kër bu boo nekkee ci Day jàpp
ay paa yi ñàkk fayda, waaw. ñàkk fayda, waaw, ñàkk fayda, paa yi ñàkk fayda. Mais daal ko yaa ko njoos noonu, mais man gis naa ko sax, am na ñu bëri ñu ma ko yónnee. Ma ne ko kii jaru sax wax. Léegi daal sa waay nee na sunu premier ministre bu ñaawul bi, wax dëgg fa Yàlla, ndeysaan, Chine tamit moo fa demee ba mu ñëw tamit nee na indi waale na xaw ma ñaata milliards, loolu la waxoon. Mais fii bu Chine bi nee na, bu Turquie bi nee na, ndeysaan, papaam bu bees bi, xam nga ne ñii boo xoolee complicité bu rëy bii, dégg nga, man mi sax sama xol bi dagg na ci.
Moom lu fi waxoon ci Erdogan.
Yàq na ko fi Erdogan moo taxoon ba lacrymogène ak ñoom seen, mais fàtte na ko, xam nga usul moo fàtte ko. Usul moom moo fàtte na ko.
Mais Erdogan n'oublie pas.
Non, mais
Les grands empires comme la Turquie ont la mémoire longue.
Non, Erdogan n'oublie pas, mais xam nga Erdogan tamit dëgg-dëgg, comme ni ñu wax, un état n'a pas d'amis, il a des intérêts. Erdogan xam naa war nañ ko wax ne ko kii moo yor nguur gi, moo yor pouvoir bi. Erdogan tamit te comme Oussou bu sëggee ne waa sëggee ne déet, la moo waxoon yëpp pare na ci, génn na ci. Bul xam ne visite bi tamit naka lañ ko organiser aussi, en amont comme en aval. Oussou dem na foofu neexalaale na Erdogan ba xol bi sedd. Xam nga Oussou moom Yàlla toppee ko dara. Waaw, moo tax dem na, ñëw na, def na visitam bu rëy, dégg nga, def na annonce bu rëy. Xam nga moom ku mën a annoncé la. Nee na fi man ke damay ñaan Yàlla bu mu ñëw nag ba ne fële nu mu tuddati, ba mu jógee Chine dane Mercedes signé na contrat ak Mercedes te Chine. Nañ dimbale rek ba bu mu ne signé na Peugeot.
Mais attends, Aïssatou.
Waaw.
Léegi yow ngay da nga am ambition pour ñu ñëw fii di fi monter ay oto.
Waaw, loolu la wax.
Et en même temps nga autoriser véhicule yi nga xam ne nii ëpp na 10 ans.
Waaw.
Mat na 10 ans en tout cas. Waa léegi yow da ngay dem Cëng wala nga dem Ngaay.
Yow, naka ngay amee ambition fii ñu fiy defar oto, en même temps vous permettez que ñu fiy dugal ay oto yoo xam ne dañoo âgé?
10 ans.
Amul benn sens, xam Outre dégâts yi nga xam ne da koy def ci norme environnementale yi.
10 ans, delloo ñu ginnaaw.
Bon, je crois que si vous permettez, ah, mën naa ci abonder wala?
Waaw, bien sûr, ñëw.
Voilà, Aïssatou.
Waaw.
Diplomatie, domaine réservé président de la République la. Bien sûr, président li mu yor mën na ci délégué. Fii dara beesu fi.
Dëgg la.
Ñuy déglu.
Dëgg la.
Naanaan bi, le président Ablaye Wade, le doublement agrégé, moo capté benn vent, adduna bi ngi changé. Xam nga Chine 2001 la adhéré à l'Organisation mondiale du commerce, OMC.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc xam nga ne Chine mi banque woon dina tàlleeku. Surtout dina am cible ci dëkku Afrique yi. Tey mooy partenaire commercial bilatéral de la plupart des pays africains. Ci diggante 2001 ak léegi rek, xam nga. Donc Abdoulaye de capté vent boobu. Mu fexe ba Chinois yi ñëw fii à partir de 2005. Ñun ak Taïwan lañu àndoon nag. Ñu rétablir les relations avec Chine, Pékin. Mu andi fii volume investissement yi ngay gis yëpp tey ci autoroute yeeg, parce que loolu Macky Sall tam ñëwee. Bi mu ñëwee continuer. Li Abdoulaye defoon benn, Macky Sall def na ko ñett ci infrastructure. Chine, Égypte tamit, kii nu mu tudd, Turquie tamit ñu def loolu. Parce que ñoom, xam nga Turquie bi ñu démembré empire ottoman ba pare mu tas en 1923 avec le traité de Lausanne, la Turquie moderne juddu sous la férule de Kemal Atatürk. Ñoom d'abord dañoo pro occidental. Pendant tout ce temps donc ñu toog parce que daaw xam nga empire ottoman boobu tas na. Bi ñu demee ba 1998, ñu am benn ministre libéral bu théoriser Opening to Africa. Nañ dellu Afrique parce que Turquie était en Afrique. Du temps de l'Empire ottoman comme colon en Afrique du Nord, y a que la Maroc qui avait échappé à la colonisation turque.
Oui, absolument.
Léegi bi ñu ko commencé def rek, am benn crise bu taxoon ñu ralentir ko. À partir de 2003 foofu tam le président Ablaye Wade capté vent bi. Gën a lëkkaloo ak Turquie.
Dëgg la.
Macky Sall tam bi mu faloo rek en 2013, ni fa Ousmane Sonko demee comme premier ministre, Abdou Mbaye def fa comme premier ministre.
Dëgg la.
Ubbi dynamique bi.
Dëgg la.
Après il y a eu, yaa ngi dégg, un balai intense, une frénésie de voyage sur l'axe Ankara Dakar. Ba nga gis tey entreprise Summa bi moom moo eggale aéroport Blaise Diagne bu Dakar bi. Ba ki fa njëkk a teg tànkam comme chef d'État, c'est Erdogan en 2018. Wala.
Dëgg la.
Boo xoolee donc Diamniadio tey, dama naan c'est une ville sino-turque au cœur du Sénégal. Li ci bëri ci infrastructure yi, ou les Chinois ou les Turcs ñoom ñoo ko def.
Dëgg la.
Donc xam nga y a rien de nouveau sous le soleil.
Dara beesu fi.
Même am na sax benn compagnie ci affaire armement ak yooyu noonu bu mu seeti woon Avelsan. Maa ngi ko liiree woon loolu, bindoon ci benn article en 2020. Ñu ne ñooñu ñi ngi wax ak Macky Sall pour la surveillance de nos côtes. Donc y a rien de changé sous le soleil. Am dara du fi bees. Je salue cela parce que diversification boobu, encore une fois, mooy ligne diplomatique au Sénégal. Ni est ni ouest. Ñun, nous sommes pour une diplomatie de diversification du portefeuille du partenariat. Mamadou Dia loolu ko boole woon ak Senghor parce que loolu la bëggoon Senghor ne France.
Dëgg la.
Donc bu ñu ko defee lu baax la. Et puis àdduna bi tey dañoo nekk ci à l'ère de la diplomatie multipolaire.
Surtout ça.
Aucun État n'est uniquement lié à un autre.
Dëgg la.
Loolu amul quoi, xam nga. Voilà, léegi nag maintenant ce qu'on dénonce, ce sont les interdépendances asymétriques. Mooy ànd boo xam ne bii ki ngay ànd ak rek moo ciy gis boppam. Yow doo ci gis sa bopp. Léegi Aïssatou, nañ xool tey Ousmane Sonko discours démbam bi. Ña la ko daan jëmale surtout, mais ñii la. Parce que buy dénoncer naan chantier yi Macky Sall di defar, plan Sénégal émergent, gan ñi gisuñu seen bopp. Xam nga ce qu'il disait? Investissement bu fi am multinational, 80 % yi Sénégalais lañ koy jox. Mais il a dit à Dakar Actu, man lu ma lay wax rek dafay am référence bibliographique. Il a dit lors des législatives de 2017 ci Dakar Actu, parce que maa ngi toog bu mu koy wax. Man ci back office bi laay nekk di bind. C'est-à-dire que dama bëgg waa ji li mu doon wax, mais dañ ko doxal parce que loolu doon critiquer Macky Sall. Chantier yi bëri nañ, mais gan ñee koy profité. Ndax léegi tey li mu waxtaan ak Erdogan mooy entreprise turque bi fiy ñëw, 80 % yi Sénégalais yi ñoo koy moom. Muy benn. Il faut mu wax ñun nag li mu doon critiquer ci Macky Sall, dépeindre PSE bi en noir, que ne ndax chantier yi baax na wala baaxul.
Waaw, surtout ça.
Mais xoolal ñuy Aïssatou, projet bi doon gën a critiquer mooy ban? TER bi. Et que xam nga ki jiite woon TER bi à l'APIX, maanaam ki yore TER bi à l'APIX, un certain Pape Momar Xom, moom moo nekk tey le directeur général du réseau gazier.
Nga ne ma lan?
Alors que kooku, yaa may dégg, gis nga ñoom ñoo ko def DG bi ñu ñëwee. Alors que ñëw kooku bu ñu daan critiquer TER bi, boo tapé Google, kooku moo leen doon tontu ñoom opposants yi. Kon donc est-ce que ñoom li ñu mën a wax ci TER bi dëgg na? Aïssatou, jàppal Macky Sall, ñu bëgg ko ñu bañ ko, fii Sénégal, en termes de volume d'investissement, ñun les investissements privés dans les infrastructures, nous sommes deuxième derrière l'Afrique du Sud, Aïssatou, ci ati mujj yi nii Sénégal. Donc dama bëgg il faut que bilan boobu ñu def ko ba pare. Léegi nag bu demee Turquie wala mu dem Chine, fi Macky Sall doon dem rek dafa dem. Mais nag Macky Sall demam dafa andi ay meññeteef yi ma la wax nii. Xam nga Ila Touba bi, Qui interconnecte les deux plus grandes agglomérations du Sénégal. Mu nga ne Mbacké ak lan, département Mbacké ak lan, ak Dakar. Nga ne lan, am na tëli bu jëm ba Kaolack. Toll noonu tamit. Nit ñi dañ koy fàttali wax.
Dëgg la.
Nga ne BRT bi, c'est le fruit de la coopération avec la Chine. Nga ne centre stade suñu maam Ablaye Wade bi. Nga ne lan encore, jam ci centre de conférence bi Turquie la. Et cetera, et cetera. Domaine yu bëri, donc ñu élargir fa le champ de notre coopération avec ces deux pays là, la Chine ak la Turquie. Donc loolu amul dara lu fi bees fii nii. Ñoom xam nañ leen doon xaar, ñoom lan la ñuy andi. Donc il faut ñu wane ne kon ñoom andi wuñu lu bees. Li Macky Sall doon def, dañuy continuer kese. Léegi nag, il faut faire attention boo naa la interdépendance asymétrique ñu xeex ko. Parce que tam man mii dama ci bind livre, le plan néocolonial émergent. Parce que partenariat boobu ñu am ak Turquie ak Chinois yi, parfois c'est déséquilibré. Ñoom ñoo ci gis seen bopp. Il faut nga xam lu xew. Chine, à partir de 2020, Xi Jinping a tenu un langage clair aux Africains, ne leen ku bëgg a léegi lëkkaloog Chine, suñu secteur privé ngay wax ak. Ñu wàññi seen prêt souverain yi au profit des États africains. Et puis la nature de la dette vis-à-vis de la Chine, c'est souvent une dette cachée. Dañ koy nëbbu askan bi. Parfois qu'il parle ñoom de dette cachée. Dañ lay lebal xaalis. Ngay jël rek, ñu xëy na say actif souverain lañ bëgg. Dañuy nangu sa port bi wala yooyu. Donc tey il faut loolu lépp ñu xam ko. D'où la nécessité tey bor bi ñii bañ faloo ba tey. Il parle de dette cachée. Mais ñoom dette bi génneguñ ko ba tey, état dette bi, fan la dette bi toll, encore une fois dañ ko bëgg a xam. Tantôt on nous parle de 99%. Tantôt on nous parle de 119%. Quel est l'état de la dette du Sénégal, le niveau d'endettement du Sénégal, chiffre près ñu wax ñu ko tey. Mais amoo ko sax tey. Parce que risque bi moo nekk noonu, Chine opère une diplomatie de la dette. Dañoo lebal la xaalis ba pare, ci lebal bi mu lay lebal, après mu téye la otage.
Dëgg la, xoj la.
Maa ngi dégg ñaan Turquie bu ñu la lebalee doo fay. Mais loolu fan la am?
Fenn.
Amul fenn loolu.
Amul fenn.
Donc dañoo jël ay plans suñu économie même. Et puis il faut ñu surveiller benn affaire. Suñu géej gi. Licence de pêche ak Union européenne bi ñu ko suspendre. Turquie, loolu ma wax ne mi ngi Google.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Les acteurs de la pêche ñu doon alerté ne après l'édification du stade Abdoulaye Wade de Diamniadio, des Turcs voulaient se faire concéder des licences de pêche. Ay sot Comme ni Chinois yi defoon.
Dëgg la.
Ginnaaw bi ñu defee stade Amitié ba pare, dañu jox ay licence de pêche. Am na ñuy prêter ambition boobu Turquie yi. Parce que aussi bien la Chine que la Turquie opèrent une diplomatie des stades ou des infrastructures. Dañuy defar ay infrastructures, en contrepartie ñu jël ay matières premières. Waaw, lii moo nekk ci biir. Il faut nit ñi xam ko.
Dëgg la.
Ba léegi. Xam lu ma comprendre ce qui relève du stratégique. Affaire militaire. Wala sax contenu yu li président ministre di waxtaan ak Erdogan. Mais loolu naka la koy waxee Sénégalais yi nekk foofu? Est-ce que ce sont loolu des choses yoo xam ne war nañu ko étaler sur la place publique ay soto?
Loolu day fekk nga xam état, kii da xam lu état.
Même ci affaire militaire. Am na loo xam ne c'est mais c'est dans le cadre de la diplomatie militaire. Macky Sall nee na mi ngi fay dem ak a ñëw, kon moo xam ne fa doon lijjanti.
Te loolu
Mais bu ñu toogee di wax nga naan ko non, yow Chinois yi, Turquie yi ngay waxal naan ñun dëkk yi ñu wër dafa am problème insécurité. Mais non, non, seen ministre des affaires étrangères bu bees bi. Avant c'était Çavuşoğlu. Mais bi mu wàccee am na ko bees.
Dëgg la.
Mais kooku actuellement Mali dafa bokk ci viseur bi. Boo xoolee Jeune Afrique bu mujj nii ci côté Tabaski bi, dafa def entretien spécial ak Jeune Afrique où il décline seen ambition par rapport ak Mali. Donc Turquie dafa ñaan bu baax ci suñu région bi. Somalie la ko commencé di tas bu baax a baax a baax. Donc étendre partout ses tentacules.
Dëgg la.
Mais ñun il faut ñu xam lu ñu bëgg encore une fois en tant que Sénégalais quoi. Donc man je peux saluer cette ouverture, ah, encore une fois. Parce que ñoom ñoo nekkoon ay démagogue bi ñu nekk pouvoir, di critiquer ouverture yooyu Macky Sall doon def naan ay France dégage. Fii sous Macky Sall, France dégage mosu fi am. La France a perdu beaucoup de terrain en Afrique depuis 2000.
Absolument.
Il faut le dire. Boo demee tey Gabon, boo demee tey fépp Cameroun, ils ont perdu beaucoup de terrain. Mais ñoom comme gars yi populiste lañ, national populisme la ñuy véhiculer, il faut ñu toj bopp nit ñi. Nañu wax ñoom li ñu doon wax d'abord ci France ba pare. Léegi nag Macky Sall, pendant tout ce temps, il avait opéré des ouvertures avec même la Russie de Poutine. Mais kan moo pousse Poutine recevoir au plus fort, aux heures chaudes de la crise russo-ukrainienne? Mais Macky Sall à la tête de l'Union africaine. Li Poutine may Macky Sall du ko may ñu bëri.
Déedéet.
Mais c'est parce que Poutine xaritu Macky Sall la. Donc ñoom loolu la ñu hérité d'une bonne diplomatie ouverte, poreuse à tous les vents du monde.
Dëgg la.
Donc mooy may tey ñuy dem foofu ñu leen di accueillir.
Dëgg la.
Ñu leen di accueillir, c'est le Sénégal qu'on accueille. Mais encore une fois, ba mu doon un partenariat déséquilibré. Parce que les États n'ont pas d'amis.
Donc Dëgg la.
Ils n'ont que des intérêts à défendre. Ñun loolu lañ ci mën a wax daal.
Dëgg la.
Mën nañ ci gis naa ne nag lu bëri mën nañ ko ci am. Aussi bien partenariat ak chinois bi, partenariat ak Turquie bi, am na lu ci mën a am ah.
Dëgg la.
Waaw, parce que surtout domaine défense, Erdogan en 2014, il a proclamé son ambition de lutter, de résister contre le grand capital avec les peuples africains. Le pays africain bu bëgg a libre, kaay nga ànd ak Turquie. Man je salue cette dynamique ah loolu.
Yàqul dara.
Dama koy saluer ah.
Dëgg la.
Voilà, dama koy saluer.
En
Lu ñu war a am ci ñoom ñu jël, mais encore une fois bu ñu toj suñu bopp li ñu nax.
Ak pétrole bi tamit, buñ ko fàtte quoi, benn.
Waaw, surtout pétrole.
Parce que Loolu question la.
Waaw, surtout pétrole.
Tey vous faites venir des Turcs pour la surveillance de nos côtes, alors que la plupart des entreprises yi ciy yëngatu, ce sont des entreprises, bon, compagnie anglo-saxonne ak yooyu. Loolu nan lay demee après? Bon, c'est une question qu'on va peut-être poser aux spécialistes. Mais en tout cas daal, dama bëgg ñu dem ci ak sago, lépp mu doon loo xam ne ni intérêt dëkk bi la.
Te dañu arrêté naxe mbaay yi.
Arrêté naxe mbaay yi quoi.
Waaw, naxe yeeg ak annonce yeeg Populisme beeg fuural beeg ñoomin seen, nañu dimbali daal ci fuural yeeg ñoomin seen.
ak populisme bi.
Ñun Danoo sonn ci fuural yeeg naxaate beeg mbir meeg ñàngam nangam yi.
Très bien.
Bu ko defee nag, grand émission bi moom.
Mu ne yow loolu doo politique comme Ousmane Sonko.
Xoolal loolu.
Moom boobu Ousmane Sonko la def kii.
Ah.
Waaw, mais bu dee ba si yàgg gis ne li ko Sonko doon wax amul.
Mais
Xam nga première émission Sonko ban la?
Waaw.
Ci Pape Alé Niang la.
Mooy Waaw, boobu la.
bi défendre Tahibou Ndiaye. Deuxième bi, xam nga ban la?
Waaw.
Ak Amadou Diouf.
Amadou Diouf benn, waaw.
Xool, commissaire da doon ñëw ànd ak Sonko. Dégg nga?
Waaw.
Ànd ak Sonko. Mu ne Amadou kii benn yoon damaa bëgg nga jël ko, parce que pour nit ñi war a xam la.
Dëgg la.
Loolu man maa ko fekkee, du ñu may nekk.
Moo yow commissaire Keita mii.
Maa ko fekkee loolu.
Gàcce ngalaama moom, ndax usu dakaa fan woon. Ànd ak moom, topp ko, dem këram. Dégg nga?
Bien sûr.
Di ko tarbiya. Mais commissaire Keita moom la ma xam ne kii naxe naxe maan la.
Mais c'est ça. C'est ça, oui.
Mu buux ko fee ànd ak askan wi.
Oui, c'est ça.
Kon nag de la même manière, benn dama ci Doudou Coulibaly moo gën junni téeméer junni Ousmane Sonko.
Mais yow Barthélémy Dias nag.
Du mën a moom mi ngi noonu.
Ak ñoom Barthélémy ñoom.
Ñoom ñëpp Ousmane may la képp ku mu ànd, nitu dëgg bu mu àndal. Boo dee ba xam ne kii nekkul ci dëgg, da ngay am courage wan ko doq. Waaw, kon nag dama ne ay commissaire Sadio ak ñoom espèce yooyu. Commissaire Sadio tey laa si doo ko wax. Waaw, ndaxte man chaque jour ma gis ko mu bind, muy bind lu xeebu.
Directeur lan la fi mu ne nii?
Kenn xamul lu mu doon.
Li ma métti rek mooy dina ci am promotion.
Mais c'est loolu la métti, xam nga loolu métti mooy li ma laal Doudou Coulibaly. Loolu moom Yàlla xam na ko, billaay gay grand, sama xol tàng na sax ci li wax ci kii.
Léegi.
Parce que li wax ci Doudou Coulibaly Waaw.
Lundi. Xam naa mercredi bi lay ko boole.
Non, je te jure, ah, parce que xam nga daal li ma naqari rek mooy wa vraiment ay ñu ñàkk maanaa, ñu ñàkk solo, ñu ñoo xam ne tekkiwuñu dara. Voilà, mais kii wax dëgg Yàlla, mais aussi sax faale ko, xamul, kenn xamul nu ko nomee kanam sax kenn xàmmeewu ko. Xam nga ma la xam nga ñu mel noonu, vraiment je regrette sax d'avoir parlé de lui, waaye c'est quand même écœurant. Non, je te jure, nee naa la c'est écœurant. Voilà, tremplin, mais am na buzz fii. Xam nga, waaw, mais je te jure, dama bëgg rek wax ne Sénégal ñoo xam ne ni tekkiwuñu dara ñooy taxaw, ñoo xam ne tekkiwuñu dara démb barki démb, seen i mbokk nawlawuñu leen, seen i dëkkandoo nawlawuñu leen, ñooy taxaw di jéem a yàq ay ko. Doudou Coulibaly nag moo leen gën. Doudou Coulibaly man nee naa catu weewu du waxuma la sax moom commissaire Sadio, dama ko jéggi ndax du nitu dara. Waaye dama ne catu weewu Doudou Coulibaly, man Aïssatou Diop Fall maa ko wax, catu weewu Doudou Coulibaly moo gën 100 000 yoon. Est-ce que kii la? Kii du kii de, moom la. Kii la commissaire Sadio du kii de.
Kii moo dàq commissaire.
Non, du kii, du kii.
Commissaire gentleman la, mais kii moo ko dàq ba.
Waaw, donc je dis que benn catu weewu, waxuma la commissaire Sadio, mais dama ne benn catu weewu Doudou Coulibaly moo gën 100 000 Ousmane Sonko. Ndax Doudou Coulibaly du fen.
Yàgg naa xamante ak Doudou.
Waaw, Doudou Coulibaly.
Xaaral, fanaan benn néeg.
Moo yow dama may Doudou, xoolal Doudou Coulibaly, xaaral ma wax la alaaj Thierno. Doudou Coulibaly, catu weewu Doudou Coulibaly, je le répète, moo gën 100 000 Ousmane Sonko. Ndax Doudou Coulibaly Du fen.
am de principe la de. Déedéet.
Man moo ma yar 2000 ba 2025.
Te du ragal.
Déedéet, Doudou Coulibaly du fen. Alaaji Doudou Coulibaly du ragal.
Du ragal, déedéet.
Alaaji Doudou Coulibaly amul 36.
Déedéet.
Bu la nee yow la, yow la.
Waaw.
Utul xaalis, utul buzz, utul dara. Sénégal dong la bëgg. Nitu jàmm la, gor la, géer la, garmi la.
Dëgg la.
Ku mu àndal moo la gën. Man mi de, man mii Doudou ma gën.
Man dañaa fanaan.
Ndax moo ma gën xol man. Waaw, moo ma gën xol. Kon baadoolo doy na comme commissaire Sadio mi bu taxawee taxaw di yéene Doudou Coulibaly prison. Moom na xool fan lay mujjee. Moom de Doudou bu deful naa ko, Doudou dina ñëw seet si ko prison moom. Ndax soxor ak bon ak baadoola weesuwul. Waaw, soxor ak yow nga xam ne yow fi nga toll nii, li la desee mooy téye sa kurus di ñaan Yàlla suñu borom mujj ba rafet. Nga taxaw di yéene koo xam ne Non, vraiment, c'est écœurant.
Vraiment. Dama ko doon xaar ci rôle sagesse auprès du président Diomaye Faye.
Vraiment.
Sonko.
Ah.
Bu ñu meloon sax mooy war a defal.
Dëgg-dëgg.
Ci koo xam ne mag nga.
Ah.
Nga assumer yenn responsabilité, dem ba nekk commissaire de police.
Waaw.
Mais le vieux, man xàmmeetuma ko. Chaque jour daal moom ci Facebook bi dem leen jàpp diw ak yooyu kese. C'est pas bon. Parce que xam nga lu tax, Aïssatou?
Waaw.
Quand les gens yi ñuy arrêté, Bu ñu amee sentiment ne ay militants ñu naan jàpp leen, ñu jàpp la. Continuer de.
Non, du wéy.
Xam nga ay man kenn ma jëm naa ni xam nga. Ah, man moom noonu dama koy wax man.
Bilaay.
La haute intelligence ba man dama juddoo ba kenn musuma jëm naa ni.
Bilaay. Dëgg la.
Du am Aïssatou.
Waaw.
Du am loolu de.
Dëgg la, non.
Da ngay taxaw na man dama ci comme ginaar bu ñuy jàpp def ci kam.
Waaw.
Jamais.
Non.
Jamais. Jamais. Fais ce que tu dois, mais après advienne que pourra.
Non, ñu daal Baaxul.
Te loolu baaxut. Yoon am na.
Waaw.
Xoolal Facebook, intertélé, télévision yi. Y a la police. Ku muy wax lu dépassé. Ñu xam nañ lay traqué.
Waaw.
Wala.
Waaw.
Di yow yaa leen koy wax. Mais ils sont payés pourquoi? Y a la police, y a la gendarmerie.
Waaw.
Y a les magistrats.
Waaw, mais soxor.
Y a Procureur bi ngay wax am na dispositif boo xam ne moom. Mais war na tax tey ni ñuy defee ba xam ne kii mi ngi tux yàmbaa, jàpp ko.
Ah.
Mais ku nekk tam ci sa écran di wax sa télévision.
Ah.
Mais noonu la ñu war a def.
Wax dëgg yàlla.
Mais xam nga lu bon mooy tey un premier ministre nañ effacé chroniqueur yi. Ñi ngay effacé pourquoi?
Pour lan?
Yow li ngay wax xaaj bi waxuñu ko.
Déedéet.
Du question dañ ko ragal Dañ ko jomb.
Xalaatuñu ko wax. Dañ ko jomb ndax du suñu du suñu
Waaw, parce que man am na wax ju ñaaw, wax ju ñaaw bu ñu ko waxee ñun génn fii.
Waaw.
Suñu famille ñuy xeeb.
Waaw.
Parce que bu ñu ko tey yàlla ñu dimbali.
Walaay Walaay, dëgg la, dëgg la.
Waxu ñaaw.
Dëgg la.
Xamuñu ko.
Dëgg la.
Koo xam yaa xam.
Walaay.
Mais ñun xamuñu ko, mais du question dañ ko ragal. Parce que bu ñu xoolee sa archive, xool suñu archive. Boo ragalul ñun waruñu ragal.
Walaay, walaay.
Waaw.
Waaw, man daal.
Boo du ragal waruñu ragal.
Ñun daal.
Mais vraiment.
Ñoom daal prison la ñu am. Nañ yóbbu yëpp prison ba xam ne day tey ñu noppi.
Philosophie bi dañ ko war a bàyyi.
Waaw, soxor ba dee.
Ay non, le fait que non hen.
Waaw, c'est des gens méchants, des aigris.
Voilà, il faut
Ay raté, ñu raté, ñu raté rek. Boo xoolee bu baax ñu Ousmane Sonko ñi mu àndal ñëpp laa la wax ma ci rek kan moo ci.
Soxor.
Kan moo ci, waaw, ay soxor. ay raté.
Mais dafa Français boo kenn laax ci dëkk bi.
Ah.
Parce que déggoo tubaab.
Waaw.
Parle le français comme un basque parle l'espagnol.
Quand même.
Yow say français neexu rek nga ne bu kenn wax ci tubaab.
Dëgg dëgg.
Mais ñun amuñ complexe tubaab. En famille on parle wolof.
Yow commissaire boo xam ne tekki woo dara, amoo yow kenn mësu wax ne yaay jàpp kii wala yaay jàpp kaa. Yow mën na fa jàpp sàcc, yow jàppoo jaan, jàppoo sàcc, jàppoo yow jàppoo dara, nga taxaw di jàppalu ay nit.
Non, il faut voir.
Ah, ñàkk fay da bëgg a dee.
mooy Mobile moom acharnement am ci Macky Sall foofu ngay enquêter toujours, ku ci nekk dafa am looy mere.
Ñàkk promotion ndax aayul. Mais dafa xamul dara. Bu xamoon dara, mais moom na mere boppam. Xam nga fii gis nga grand fii lu waaye war a am te amoo ko, mere sa bopp.
Mais jël le secteur du pétrole.
Wala nga mere sa yaay.
Soo jël secteur pétrole tey.
Ah.
Ñu naan ay renégocier contrat. Mais ay surtout sénégalais yi fa nekkoon yi xarañ ñëpp, domaine yooyu dafa raar, xam-xam yu raar la, ay pétrole. Mais ñëpp ñu écarté Ñoo xam ne xamuñ sax politique.
écarté. Dëgg la.
Bu saa man léegi ça me fait tellement mal parce que xamul Mais ce sont des compétences sénégalaises.
Bilaay, bilaay.
Ñoo xam ne xamuñ sax politique, man wax nañ ma ci profil yoo xam ne Macky xamu leen.
Dëgg la, dëgg la.
Seen profil la gis, seen CV, mais xamul ne ñii kii mooy diw ak kii.
Dëgg la. Du ñaay nitu dara.
Baaxul quoi.
Waaw.
Philosophie boobu.
En tout cas li ñu wax daal mooy di jégalu ñëpp nag, ndax safar bi bëgguñu soon wax dara lu ñu naqari, mais comme ni ma wax rek, xam nga.
Pas bon. Bu dee rusul tàgg du rus.
Waaw. Exactement.
Waaw, bu dee Tàgg du ruus.
Bu dee rusul tàgg du ruus. Waaw, ndaxte comme ni ma wax rek, man damaa jëlee la sama bopp, man ku ma yenn prison yaa ma cee jiitu. Waaye nag Doudou Coulibaly laa wax, catu weem, je le répète, waxuma sax commissaire Sadio moom nga xam ne tekkiwul dara démb ak barki démb, kenn ràññeew ko, deful dara ci réew mi ba nit ñi xàmmee ko. Luñ ko xàmmee mooy moom bu Ousmane Sonko, man ne ci Ousmane Sonko laa ko gisee. Muy taxaw di ko xalamala, di ko taggal ay maamam. Mais raaya commissaire amu ko, deful dara ci corporation ba nit ñi mun ko ràññee, lu du topp ay xaar ba ñaari moromu sëtam, sët sëtaatam mun naa sëtloo na Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, mu topp seen ginnaaw, dégg nga, dina ragal seen ginnaaw, kooku moom la. Waaye li nga mën a wax daal mooy Doudou Coulibaly moo ko gën aller retour, moom commissaire Sadio ak ñi mu àndal. Ousmane Sonko ci boppam, sama baat ne poto, Ousmane Sonko ci boppam laa wax. Doudou Coulibaly moo ko gën aller et retour. Ndax Doudou Coulibaly du fen, jabaram la doyloo, taxawaaluwul fenn, xamul fu salon de massage nekk, joxul yaramam, yaramu neenam kenn gisu ko ci mbedd bi à part jabaram. Waaw, kon ku bàyyi loola, ku bàyyi say soxna dem di taxawaalu ci mbedd ak taxaw ci pénc di saaga ay nit ñoo xam ne waroo leen saaga, loola waaye def yaa xam. Ñun nag du ñu ay saagakat ndax nàmpuñu ko, du suñu juddu, du suñu dareet. Waaw, kon soxor gi nit ñi soxor seen affaire la. Waaye Doudou Coulibaly moom nee naa moom ne doy na ma premier ministre. Premier ministre bi ñu am nag man doyuma, waaye kii El Hadj Doudou Coulibaly mii man doy na ma premier ministre, doy na ma président de la République, ndax ku bëgg Sénégal la, nit ku baax la, nit ku yiw la, ku am kóllëre la, gor la, garmi la, géer la, te am na ay valeur, am na vertu.
Dëkk na ñett, ma ko fàtte, dëkk na 3 fan ci benn kër, kër Thierno Lo.
Ah, baax na.
Waaw, bi muy nekk conseil communication. Ba ay 2011.
Kii dafa am raaya.
3 fan, ay 3 fan.
Doudou daa am parcours ci réew mi. Dafa am jaar-jaar, merci.
Daaru Musi.
Doudou dafa am parcours ci réew mi, am jaar-jaar ci réew mi, formé ay génération de journalistes. Man mii ci moom laa jaar.
Si si si.
Man mii sama mag di sama xarit. Waaw, di sama lépp.
Bien sûr.
2000 Moo ma njëkk a tàllal loxo ci journaliste.
Dëgg la, ndeysaan.
Milieu journalisme bii, moom Doudou Coulibaly moo ma fi njëkk a tàllal loxo. Kon ku ko laal, laal ma.
Bien sûr.
Ba commissaire Sadio, yow yaa taxaw di tagg yu Non, dañu am ñu baadoo la bilaay bu ko ma sax wax, ndax tey suba la ma kenn yónnee.
Mais grand Aïssatou, bàyyi ko. Waaw.
Man chaque Moom dañ ma ko yónnee, dañ ma ko yónnee, mais vraiment dëgg-dëgg du sagaru nit la daal.
Même man dañ ma ko yónnee sànq ma ci wax.
Jarul ko, sagaru nit la. Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp, di leen sant bu baax. Marie Jo Kane la marraine, maa ngi koy gis bu baax, ak dëgg-dëgg May Thiaw l'autre marraine, di leen jox seen wàccuwaay. Bàcc mon frère, di leen nuyu bu baax a baax a baax yéen ñëpp. Amina Rasoul, fàtte nag di suivre, bu leen fàtte tamit di abonné, bu leen fàtte tamit di maye ay cœur. Ñu gërëm leen bu baax a baax a baax, sant leen, ñaanal leen màggalu jàmm ak salaam. Di delluwaat rek ci kàddu bi nga xam ne moom la dëgg-dëgg Idrissa Seck wax na fi ñaari phrase yoo xam ne sénégalais yi duñ ko fàtte. Wax na ay phrase yu bari, waaye bi nga xam ne nii moo may revenir en tête bu méngoo contexte bi mooy « dilatez vos poitrines ».
Waaw.
Commissaire Sadio moom ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla suñu borom bi leeral xelam, sellal xalaatam, ubbi xol bi ba xol bi leer fekk ko fa, mu xam ne wax dëgg Yàlla mag buñ naan mag mat na bàyyi ci réew, day fekk mu nekk mag moo xam ne day xool lu rafet, day yor bëti garmi, yor gémmiñu garmi, yor noppi garmi, ndax yor yëfi garmi mu weesuwul. Booy seetaan télé, boo ci gisee lu la neexul nga zappé.
Oui, vraiment.
Kenn forcé wu kenn na la seetaana la, waaye toog di yéene nit prison, di yéene nit mooy ndax ku la yéene prison mooy ku la yéene bàmmeel. Xam nga loolu mooy degré zéro méchanceté. Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla, li ma tout le temps rek ne Ousmane Sonko, grand Thierno, ñun am na fu côté ba xam ne ñu ko fay gërëm, ndax bu dul woon moom du ñu xàmmee jaam yi, du ñu xàmmee ñu soxor ñi, du ñu xàmmee ñoo xam ne seen xol yi bona fi ne. Ndaxte wax dëgg fa Yàlla, ñun mii muy gaaruwaale ba taxaw naan Doudou Coulibaly, te ñemewul tudd tur ba, ñemewul tudd chaîne bi ci mag, naan waaw Doudou dafa allusion claire, moom moo tudd Ousmane Sonko, moom commissaire Keita moo tudd Ousmane Sonko, moom commissaire Keita moo tudd Erdogan, ndax moom nopp yaa lëndëm, bët ya baaxut, xol ba lëndëm. Ndax moo tax, ndax nit lu li Doudou wax, ku ci bëgg a dégg lu bon wala ku ko féetale sa bopp, yaa xam nga jël, waaye féetale ko kenn. Waaye soxor ak bon weesuwul paa bu doy noonu. Régie, li may wax ne dagg leen ko à part, paa bu bon boobu ngay taxaw di yéene si weeru atum safar bi, weeru safar bi, semaine bi ñu ne, nga xam ne yow da ngaa war a gis sax lu rafetul nga rafetal ko, gis lu ñaaw nga rafetal ko, waaye taxaw toog téyewoo sa kurus, ñaanoo Yàlla jàmm, lu dul yaa ngi ut lu neex.
Mais du li mu daan critiquer Macky Sall, critiquer wu leen ko ñoom.
Non, mais Doudou ñoom la àndaloon. Man Doudou, man bal perdu laa ko doon wooyee.
Ñoom la bi méttee bi mu méttee.
Bal perdu laa ko doon wooyee. Mais xam nga tey li garaaw mooy grand, tey Sénégal bu ñu demee ba nga xamante ni nii mooy li nga wax sànq rek, tey ay nit toog di bëgg ci ku génn àddina, doyen Samba Sall ñu ni Yàlla Yàlla yokk leeram, yee sa yërmandem ci moom, ñuy kontaan.
Mais
Bu ñu nee ba nga xamante ni dañuy toog ñoom ñëpp, seen àddina yëpp mooy di wër télé yeeg chaîne yi, ñun ñii di capturer naan ko procureur jàppal gi. Procureur dama war a am fullaak fayda ba bañ a nekk procureur Pastef, bañ a nekk koo xam ne tu obéis à des ordres de militants, de ordre benn mët boo xam ne Yàlla moo leen njëkk a bàyyi bala leen àddina di bàyyi. Ndax dama naa ne prison moo gën bàmmeel, te fii ragaluñu prison.
Mais sant Yàlla Aïssatou, li nga wax sànq rek, xam nga nee nga Yàlla ñu dimbale ñu ñëw pouvoir.
Waaw.
Xam nga bu njëkk la métti woon, parce que bukki sàngo deru bëy lañ boobu.
Dëgg la.
Dañuy wax ci yow, nit ñi du ñu xam.
Dëgg la.
Du ñu xam ne lu ñu la wax ci yow rek ndeke bëy bu sàng kii. Uude Uude la bu soxla deru bëy.
Dëgg la.
Xam nga uude lu wax bëy bu feebar der ba la soxla.
Dëgg la. Dëgg kese.
Léegi xam nga Sénégalais xam nañ ko. Nappaate bi yëpp.
Waaw.
Nappaate bi yëpp. Xam nga ñii Aïssatou, man peuple bi laa yërëm parfois.
Waaw.
Il ne sait pas à qui ils ont affaire.
Waaw.
Mais bi ñu jàppee Ousmane Sonko période boobu, mu mos a toog benn jour si ñoom seen gars yi. Xam naa fàttali ne man maa toog.
Dëgg la.
Ku ci nekk di jëfaru. Waaye diw naa ma demal ci télé, man maay dem.
Dégg loolu, da ngay dégg loolu.
Non kay ah. Te ñu ngi takkaat rajo yi ah. Xool ay tapet yoo xam ne nii, et puis Da ngay gis ne ñii ni nekk intérêt rek moo tax ñuy def li def, parce que la perspective, c'est kii quoi, c'est vrai de Ousmane Sonko falu, xam nga, yaakaar nañu seen pouvoir, mais carrément man waaye diw naa ma demal plateau, man maay dem man. Ah, nga xam ne ñii ni donc li ñuy def, defuñ ko ngir Sénégal, defuñ ko ngir Yàlla. Tey ñoo séddoo yëf yi. Mais ree da lay jàpp sax yow.
Non, dañu xam nga.
C'est que parfois Sénégalais yi man leen di topp. Non.
Non, xoolal, maa ngi gis kii sama xarit bi Talla Niang, mi ngi fii ci Bibi Not yi. Talla, gis naa nga ni bandi mooy invité moromu bandi, du waxu kilifa aussi, loolu saaga la. Talla, est-ce que wax, xaaral rek, est-ce que kii Talla da nga ne Yàlla dëgg la bëgg, waaye yow tamit, yow Talla, yow laay interpellé. Est-ce que wax bandi moo invité moromu bandi, loolu saaga la? Loolu du saaga.
Mais lépp français, man du ma ko wax.
Loolu du saaga.
Man sama vocabulaire.
Waaw.
Sama vocabulaire.
Déedéet.
Mais ça ne veut pas dire ku ko wax.
Sa ah, mais est-ce que taxaw, est-ce que Talla, yow laay delaat laaj bi. Yow Talla Niang, Ousmane Sonko mi taxaw di premier ministre, di kilifa, di institution de mu taxaw moom Ousmane Sonko taxaw di wax société civile
Oui, fumier.
Fumier. Loolu tam kilifa dina ko wax ci penc. Ousmane Sonko li mu wax ci réew mii, amul nit bu taxaw sañ a wax loolu.
Mais ça, oui.
Waaw, loolu moo tax Talla, je te retourne ta question. Dama ndax da nga ne bandi moo invité moromu bandi, loolu du waxu kilifa. Merci. D'accord naa te bien que loolu du saaga. Waaye Ousmane Sonko, sa patron, premier ministre du Sénégal, toog jàkkaarloog nit ñi di waxante ak ay gor Yàlla, ay morom papa Alioune Tine mën na ko jur. Mu taxaw ne société civile ay fumier lañu. Boobu ki loolu waxu kilifa la. Dama ne il faut que jub ak dëgg.
Moral à géométrie variable.
Déedéet. Waaw, ndax dama ne fii da ngay wax mu jeex. Gis nga, dëgg boo koy wax da ngay wax mu jeex. Bandi moo dalal moromu bandi, loolu du saaga. Du saaga, kenn mënu see topp nit ci lenn ndax du saaga, du xaste. Ku ci gis saaga nag, yow yaa saaga sa bopp. Waaye taxaw Ousmane Sonko taxaw daane société civile bi ay fumier lañu, loolu ku ne xam ne saaga la.
Birame Souleye Diop lu mu wax?
Ku ñu saaga nga saaga.
Waaye yow, réew mu Réew mu normal, Birame Souleye Diop dina ci nekk.
Ku ñu saaga nga fay. Voilà. Ah, déedéet, déedéet.
Réew mu normal.
Mais réew mi normal, Ousmane Sonko du nekk monsieur le premier ministre.
Mais du ko nekk.
Non, mais non, gis nga, nee naa la, gis nga Thier, maa ngi bëgg a sax ñu ngi ma yàq sama safar, waaye dama bëgg wax ne xam nga ñun Sénégal, bañ kañ ñu génn ci normalité, mooy bañ nangoo nit koo xam ne kilifa goo xam ne jigéen moo ko tuumaal siif. Xaaral rek, jigéen boo xam ne si kilifa amul benn réewu àddina Boo xam ne France fii bu ñu xoolal France.
amut. amut. Dafa rek Dominique Strauss-Kahn.
Xoolal France. Thier, waxuma sax mërs. Waaye ni tuumaal xaalis.
Xaalis, mais fii la moo ko daaneel.
Ah mais si.
Costume bu gën a.
Costume, mais je dis Xoolal.
sama bos bi.
Loolu dong mu ruiné carrière politique am. Waaye fii Ousmane Sonko te moom moo taxaw, moom avoué daal ne dem na. Demaat demati.
Mais bien sûr.
Fii ñun Sénégal, lépp lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Moo tax réew mi juutu. Ndaxte ñi warul jiite ñoo jiite.
Mais bien sûr, oui.
Bañ demee ñun ba nangu ji góor goo xam ne góor gu ne léng bàyyi sa ñaari jeeg. Yow taala ñaar, loolu doo ko def. Boo toogee buñ nangoo ñun góor gu ne léng bàyyi ñaari jeegam dem di raasaatu ci ay salon de massage. Dina dungu jigéen xale bu ndaw tiim la, da ngay woote ibaadu, ñu xëy suba nangu kooku am audace présenté fi nekk fi candidat ba dégg premier ministre. Kon ñun Sénégal, bu ñu Yàlla meree, Yàlla xam dafa mere ñu. Kon ñun bu ñun ñii li Pape Moussa Diakhaté waxoon rek ne Sénégal danoo alko, ba ñu alkoo mooy ba ñu nangoo ñi ñu warul jiite jiite ñu. Looluy dëgg.
Gis nga Aïssatou, fa fi nga yegg kii noonu sax dafa bëri ay facteurs.
Waaw.
Xam nga nee la sànq facteur économique yi amoon na ci, bu ko fàtte.
Waaw, non, na xoolal taale ne Ousmane Sonko dafa juum. Ousmane Sonko juumul. Ousmane Sonko juumul, Doudou juumul. Taala, Ousmane Sonko ni mu toll la waxee. Ousmane Sonko lu mu toll, ni mu toll la waxee. Waaye wax Ousmane Sonko dafa sori. Mooy ñun Sénégal, ñun ñoo am suñu propre déviance. Na am propre déviance weesuwul Ousmane Sonko taxaw. Moo tax xoolal gis ñu ànd ak moom ñëpp. Karim Xrum Xax rek la nit ñi pardonné ba mu ñëw taxaw baalu ak nangu ne dafa juum moom Cheikh Omar Diagne. Parce que tey jii ñoom ñoo taxaw cautionné ay mensonges. Ñoom ñoo gënoon a xam ne bañ taxawee absurde Ousmane Sonko ci ne dafa dem fréquenter lieu de débauche.
Nangu daay ne complot, Macky Sall ko complot, te tout en sachant parfaitement que kenn complot wu ko. Moo demal boppam, moo taal otoom, def capuchon, taal otoom, demal boppam.
Mais Aïssatou, laaj Bassirou Fofana, man Bassirou Bi may dégg, xam nga suba lu ma bind.
Mais faut ñu arrêter.
Bi affaire bi doog a am. Dama bind li ñuy wax la Ousmane Sonko, gëwuma ko. Laaj Bassirou Fofana.
Dëgg la.
Mais bi mu taxawee ne Macky Sall la ak troisième mandat, ay wax yoo xam ne nii xel yaa ngi pëñëw, ginaar yaa ngi koom. Mais laa ci génn. Mais wax jooju ko lijjanti ba tey.
Waaw, non.
Moom benn version la la jox.
Waaw, bu benn bi ñaaw.
Version xam naa foofu dem naa.
Dem naa fa.
Soxnaam nan la la wax, soxnaam?
Ne dama ko laaj, mun na xam nga ko, mu ne xawma ko, dem moo fa.
Aïssatou, boobu maa ngi ñoo def plateau.
Ah, merci.
Jour boobu, samedi boobu.
Ah, merci.
Bu ko Pape Ali interview.
Merci beaucoup, ñu toog.
Moom daj Kenn relevé wu ko.
Ñun. Kenn kenn relevé ko.
Ñëpp Parce que xam nga kii dafa toll foo xam ne Aïssatou, gars yi dañu waaj a séddoo.
Moo dama Sénégal
Ñi mosul ci nguuru Macky ñoo ñëw daw si ci affaire bii nii. Di xaar pour mos.
Kese.
Léegi xam nga luy danger moo tax ñu war a moytu. Gars yi bu ñu mosul dañuy génn wax de.
Mais gis nga génn yi dina gën a bëri.
Day gën a bëri.
Dina gën a bëri. Souhaité sunu mbokk public note ak bépp sénégalais wala koo xam ne rek soppee sëñ Touba nga, ndax jàpp nañ ne sëñ Touba, macha Allah, yàlla ñu yàlla tas ci barkeem. Sëñ Mountakha Bachir, yàlla sunu borom bi yokk ay fanam, yokk wër gi, bàyyi ko sunu biir, sunu kanam, mu ñu gunge ba ci kanam a kanam a kanam. Danoo bëri soppe yoo xam ne duñu rek ay sénégalais. Kon képp koo xam ne daal yaa ngi Touba, yàlla na la fa tawféex fekk, tawféex bi nga fay ut yàlla na la fa fekk si. Képp koo xam ne yaa ngi ci yoon bi nii ak ñiy waaj a dem suba ba ci bésu màggal bi àllarba, yàlla sunu borom bi teg leen ci yoon bi jàmm, ñu dugg si Touba ci bisimilahi rahmaani rahim, génn Touba ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te lépp lu fa waaye ñaan, yàlla sunu borom bi nangu ko, jaarale ko ci sëñ Touba Mbàkke bala aysa. Alors ñu gërëm nag bu baax sunu public note yi. Ñu ngi gis ni Aline Cissé, notre frère Taylor, gën ñaa ko gis. Taylor, j'espère que tout va bien pour toi. La Marine nationale toujours fidèle au rendez-vous. May Thiaw di ko jox wàccuwaayam. May Thiaw kenn du moom, macha Allah. Abdoulaye Koli ñu koy nuyu moom itam, mi ngi nuyu le grand Thierno Diop, Moussa Ba, ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Bu leen fàtte di abonné. Sunu objectif d'ici la fin de l'année 500 000 abonnés la. Ñu yaakaar ko ci yàlla, waaye yaakaar ko nag ci yéen, ndax fu ñu àgg yéen a. Di nuyu bu baax Awa Gisee ak ziar Aminata Aw say maam, macha Allah, moom membre la maam, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Régie, yokk leen volume bi. May Thiaw nee na volume bi dafa faible. Waaw, may bu baaxee rek nga wax ñu. Moussa Ba di ko nuyu, kan Jibi, yéen ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Farmata Sall, macha Allah, di leen ndokkeel, di leen njukkal, di leen sant ak gërëm gu amul àpp. Ñu ngi ni nag comme tous les lundis jàkkaarloo ak notre grand, le grand journaliste Alaaji Thierno Diop. Grand, ñu lay nuyu, mon frère de cœur, de valeur, mi nga xam ne man ak yow bokk mbir. Waaw, tey bien habillé comme d'habitude. Di nuyu nag waa Sen TV ñi nga xam ne foofu nga jógee matinal ba, sa équipe boobu yëpp ñu leen nuyu, sama rakk ji Asma Khadija, ñoom Fofana, ñoom Mambay, ñoom ñëpp, ñoom Mantulaay, toute la famille Sen TV, mais toute la grande famille des médias, ndax des médias mooy Public SN, Public SN mooy des médias. Te Public SN nag, macha Allah, dafay jéem a maladroitement di teg tànkam foofu que sunu mag ji Bougane Gueye Dany teg tànkam moom itam. Alors grand, ñu nuyu la, jox la sa wàcc, waaye bàyyi la nga nuyu ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay teewlu.
Waaw, jërëjëf soxna Aïssatou Diop Fall. Ñu lay ziare bu baax a baax. Di ziare axlu Public SN yëpp.
Macha Allah.
Muy macha Allah, axlu qualité.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu nuyu fi ma jógee. Ma nuyuwaat leen waa Sen TV. Sama jigéen ñi nga tudd, ñoom Yacine Seck.
Yacine aussi.
Khadija ak équipe bi yëpp ah.
Macha Allah.
Xam nga vraiment ay jàmbaaru xare lañ ci liggéey bi.
Dëgg la.
Ma jiital ci moom laa waroon njëkkee, borom kër gi, le président Bougane Gueye Dany. Vraiment nuyu ñi fa nekk ñëpp. Ma Sen TV moom ñu fa baax. Li ko dalee kilifa gi ba ku ci nekk daal foofu.
Dëgg la, c'est la vérité.
Xam nga Loolu neex ci liggéey.
Wallaay, dëgg la.
Bu dee liggéeykaay boo xam ne boo fa jógee da ngay kontaan, parce que c'est une atmosphère conviviale.
Absolument.
Xaritu ñëpp nga, ñëpp ku nekk xaritu ku nekk nga.
Dëgg la, et puis atmosphère bi Dëgg la, dëgg la.
man loolu ma fa marqué. Doo sentir Mooy chef. Pierre Simon Faye, xam nga, notre rédacteur en chef préféré.
Macha Allah, sunu grand boobu, sunu doyen, macha Allah.
Ci yaatu bi.
Ci baax gi.
Ci pondérance bi.
Wallaay, waaw, ak professionnalisme, dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Vraiment, muy ni ko baax. Ñu koy ñaanal Yàlla yokk ko fan.
Alhamdulilah, amiin yaa rabbi.
Mais dama fàtte Fabrice.
Waaw, El Fabricio, kooku sama xarit la, waaw, kooku moom c'est mon ami.
C'est l'homme
Waaw, kooku moom depuis les temps immémoriaux.
C'est que moom ñu la Sénégal, Fabrice.
Yii.
Waaw, dama koy
Bricio, waaw, yii man ak moom ay gaañ lañu. Waaw, ay complice lañu. Waaw, te boole dara ak bruit.
Non, et puis dafa am.
Bu bëgg Sénégal.
Intellectuel quoi, xam nga.
Mais imagine toi, billaay, mais imagine toi, grand Fabrice, jàng journalisme moo ko indi fii Sénégal. Mu jógee Gabon, sa terre natale.
Mais Fabrice
ñëw fii, waaw, ñëw fii.
Avant jàng journalisme ñëw na fi.
Ñëw na fii, ñëw na fii. Waaye li gën a important, xam nga li ma gën a marqué ci Fabrice mooy dafa tànn Sénégal.
Dafa bëgg Sénégal.
Tànn, xam nga, voilà, xam te mu téye ba pare dégg olof presque. Fabrice làkk du nekk olof de.
Waaye village boo dem da lay wax buntu kër gi, buntu kër gi.
Merci beaucoup.
Dafa xam le Sénégal des profondeurs.
Bëgg Sénégal, te man gëm naa ne ni mu xamee Sénégal, ni mu bëggee Sénégal, bëggeewul noonu Gabon.
Ah non, loolu moom lu wóor.
Waaw.
Loolu moom lu wóor la.
Day jant bi. Vraiment, yàlla na Yàlla sunu borom bi fay ko taxawaayam.
Ni ku baax.
Et puis xol bu rafet.
Non.
Brice, vraiment, ku mu xulool yaa ko tooñ.
Non, si, loolu laay wax.
Waaw, Brice, ku mu xulool yaa ko tooñ. Ba pare loyal, fidèle en amitié. Di nit ku baax koo xam man mii de lu ma dugg mu dugg ci. Du sax xaar ma woo ko ne ko Brice duggal. Waaw, lu mu dugg mu dugg ci. Régie, dagal leen mi lii ma yónnee ko Brice. Waaw, dagg ko yónnee ma ko.
Hommage appuyé.
Waaw, non, hommage ba Fabrice Nguema, voilà, Fabrice Nguema di nit ku baax koo xam ne te comme ni wax tout le temps, bañ nekkee Walfadjri, moom bokk na ci ñi ma nanguloon.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, te ba tey ba fu may waxee yow nii, fu ma woowee dama naan tu es ma patronne.
Da koy seede.
Waaw, da koy seede. Ba pare Fabrice di une personne de qualité. Ba pare am sutura.
Dëgg la, dëgg la.
Discret.
Dëgg la.
Bugaan mii mos naa ko wax, nee naa ko yow Yàlla dalaa boole ak ay liggéeykat yu baax. Waaye ci liggéeykat yu baax cëtal naa ko tur yu bari, te turu Fabrice laa ko booleel. Ma ne ko Brice ku baax la koo xam ne man mën naa ko seede, ndaxte dañoo ànd ci Walfadjri bu njëkk ba. Te Brice yàgg a neex. Brice yàgg ma dajji.
Dëgg la.
Waaw, fu mu toog doo ñépp. Nitu aljana la.
Moom revue de presse bu commencé.
Waaw.
Suspense la ba mu jeex.
Maa la ko wax, nitu aljana la, parce que da lay bëggal. Xam nga ku lay bëggal.
Oui, bien sûr.
Te Fabrice munoo xam lu ko neex ak lu ko naqari.
Non, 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 non.
Brice munoo xam lu ko neex. Xoolal yow sunu journal bi, Le Public. Brice bu su ma buñ ko yéexee yónnee sax, Brice daf may xoolal, da koy loqati.
Ndeysaan.
RP ko.
Ndeysaan.
Du non, beneen affaire. C'est vraiment, et puis ku mel ni Brice daal. Waaw, ku baax la.
Ni ko baax.
Doo waxu jaambur, dugg si yëfu jaambur.
Non, non.
Waaw, doo waxu tout souriant, waaw. Doo waxu jaambur, du dugg si yëfu jaambur.
Et très cultivé.
Waaw, cultivé, bëgg Sénégal, xam Sénégal, te réew mi. Ba pare am neexu boppam boo xam ne Yàlla sunu borom fayal ñu ko. Waaw, moom ñun de gën ñu ko Ku baax la.
Xam nga Fabrice environnement. Environnement bu baax.
Waaw.
Affaire environnementaliste. Après ni ma xamee àll bi man mu jaaxal ma. Benn jour ma expliqué bi muy nekk Walfadjri dafa amoon émission environnement.
Waaw, moo ñu ko def foofu, waaw.
Bassirou Ndiaye, grand Bassirou Ndiaye.
Waaw.
Seetaan émission bi. Anne Marinas.
Ñu ngi nuyu.
Ñu koy ziare bu baax a baax, moom day seetaan émission bi.
Macha Allah.
Bëri na ñu koy topp en émission bi.
Walaay ndeysaan, Yàlla fayal ñu leen. En tout cas kontaan nañu ci ñëpp.
Suñu nijaay Mbaalo Ndiaye.
Waaw, ñu ko nuyu, waaw, tonton Mbaalo ñu koy nuyu, Ndiaye Diatta ñu ko nuyu ko ñooñu.
Le grand agronome.
Waaw, yéen a bokk, yéen ay buur ngeen ca Jolof.
Le grand agronome, c'est un grand agronome.
Macha Allah, te xam nga agronome nag métier bu rare la ci àddina, rawatina fii Sénégal. Kooku du n'importe qui, du borom xelu jën comme man ñoo fay dugg.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàlla suñu borom fayal ñu leen. Ñun daal ñi ñu gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ndax comme ni nga wax rek, Public SN TV chaîne askan wi la. Yow mi grand, ci lépp loo di dégg ci yëfu askan wi la, fu ñu la woowee ci yëfu askan wi nga daw ñëw toog, ndax yaa ngi ne fajar nga yeewu, macha Allah, nekkal askan wi.